Nanguwuñu ko, dañoo dee.
Te nangu.
Bañ a bëgg di tisóoli.
Oh.
PDS amatul mbooloo, amatul ful, amatul engouement. Mission Sénégal yi dañ ko comprendre. Du mooyu ko rëcc gi mu amoon ci élection législative yi ba tax mu am groupe parlementaire, mooy ak sànni tàccoom jeexal na. Sénégal yi foog ñu affronter PDS, wax leen réalité comme ni ñu ko defee woon Parti socialiste. Loolu mooy dëgg. Parti bu dee dafay dee. Et kañ naa leen ko doon démb la bëgg ma leen APR sax day dee, bëgg ak bañ day dee. Ana AFP deewul?
Bien sûr.
Ana Union pour le renouveau démocratique? Ana Jëf Jël bu Talla Sylla? Et pourtant Talla ngi fi, Jëf Jël a ngi fi. Ana ñu?
Kenn déggatu ko.
Kenn déggatu leen. C'est-à-dire noonu la parti politique di doxee, da ngay wal sa moome après toog. Mais PS ak PDS bëgg a nekk authentique, bëgg a nekk, c'est-à-dire la sénégalité de tout le monde. C'est-à-dire doo wax politique mukk te tuddoo PDS. Mënoon nañu wax doo wax histoire politique te tuddoo PDS, doo wax histoire politique te tuddoo Parti socialiste. Mais gis nga genre doxalin yooyu ay doctrine yooyu wala idéologie yooyu dafa xewi. Gis nga gestion wu système bii nga xam ni càlla gaa nga soqe ko ca OTAN aw ci occidentaux yi, ñuy contrôler, contrôler bay contrôler àdduna bi. Yooyu dafay dakk. Brexit la ñu wax ñun léegi, di ñaq di jariñu, ñu lay jàppale ci sa naataange réew, nga ciy mus, ma ciy mus, te ya nga ëpp ma looy mus, ndax li nga boot moo ëpp li ma boot, te li may am ci sa suuf laa koy amee. Da ngay mus, may mus. Brexit boobu tey waa OTAN di xeex, nit ci ñëpp jàpp mooy changement au système. Ren bi daa xóot, commencé wul Sénégal. Li ñuy ci proposé Sénégal donc laataa ñu koy comprendre, ñi ñu ko proposé di ay ñoom Pastef, ñi leen jiite nga xaw a dee. Te tey Sénégal yi pourrait comprendre système boobu. Que gestion wu tubaab yi, occidentaux yi, bi nga xam ne depuis la fin wu guerre, deuxième guerre mondiale, 39 45, bi mu jeexee ba léegi la ñuy imposer, not ñu, napp ñu, rey suñu ay maam, nappaaje leen, jox ñu indépendance ni mu leen neexee. Ñooy mool suñu xaalis, ñooy denc suñu xaalis, ñooy contrôler ñaata lañ ñuy lebal ak nan nañ ñu koy lebale, buñ ñu ko lebalee fan lañ koy def. Ñooy exiger gouvernement bi ni ko defal réel vérité de prix, maanaam kilo ceeb bi ñuy jaayee Sénégal bi 60 dërëm, état bi ni comme man xaalis ci askan bi laa koy amee, damay jël 20 def ko ci kilo ceeb bi, comme ça consommateur bi jënd ko 40. Ay Banque mondiale ak FMI la déedéet, man maa lay jox xaalis bi ëpp ci li ngay defee ay infrastructure wala yi ngay dundee, doo def, doo wàññil askan bi fayal ko 20, 60 nga koy jaayee. Xeetu doxalinu ñàkk yërmande yooyu tubaab yi noté woon ñu moom ñu ba léegi la ñu bëgg a continuer. Ñi ci nekkoon ñëpp dañoo doyal ci ñoom. Politique boobu PS moom la ñu ñu imposé, PDS moom la ñu ñu imposé, APR moom la ñu ñu imposé. Dañu ko bëgg dindi Sénégal. C'est que liy dëgg tey réalité mooy seen train de vie la ñu bëgg a wàññi, la ñu war a wàññi. Mënoo nekk ministre d'un chômeur wala ministre bu sa salaire passé wul woon 300 000, à l'espace d'un an nga am parking automobile, tabax ay château, di ko jëmbat comme ni ñuy jëmbatee garab. Système boobu fii ak amul, vérité de prix la ñuy imposer. Te loolu du lenn lu du système occidentaux yi. Maa lay defaral xaalis, maa la koy dencal, maa la koy jaayaat, maa lay wax ñaata laa la ci jox par at. Xam nañu ko. Kébi Sema dafa dem noonu la tudd defe naa de lépp beneen wàlla nu mu tudd Kébi.
Kémi Seba.
Kémi Seba.
Kémi Seba.
Dafa dem ci benn supermarché France, jënd, ñu jox ko facturation, mu calculer ko franc CFA, yëkkati franc CFA fay leen. Ñu ne ko noonu duñ ko jël. Mun leen da ngeen ñuy fontoo, ah du leen ko jël. Qu'est-ce qu'on a écrit ici? Ñu bind franc CFA. Mu ne franc CFA xaalisu kan la? Ñu ne ko xaalisu Afrique de l'Ouest. Mu leen déedéet. Pourquoi defuñu ci Afrique de l'Ouest? Pourquoi defuñu ci ECO?
Waaw.
Lu tax ñu def ci franc CFA? Gars yi yéeg dugg génn, mu dem ci commissaire, ñu yóbbu ko police, mu taxaw ci biir police ba def live pour dénoncer ce qui se passe. Yow yaa moom xaalis bi, yaa ci def sa tur, yaa ko tuddee noonu, yaa koy denc, te nga ni bëggoo ko, kenn du ko jënd sa dëkk. La moo tax franc CFA kenn du ko jënd France?
Moo yem ñëpp.
La moo tax franc CFA kenn accepté wu ko Schengen yépp? Parce que dañu ñuy fontoo. Système boobu nag, ñi koy dundal fii Sénégal mooy PS, PDS, APR. Ñu jot a aw ci nguur gi rek ñoo koy dundal. Parce que même système bi, Khalifa, Ni PS doon doxee rek la APR di doxee, ni PDS doon doxee dong la APR di doxee. Amul lu leen wuutale lu dul aw tur, slogan, appellation. Yooyu nag sénégalais yi dañu ci sonn, ñu bëgg am changement. Ñu dem ba sénégalais yi yaakaar sóobu ci changement, ñu ñuy wax ay Front démocratique pour une élection inclusive. Seen yoon nekkul ci élection yi, ay recalé ngeen. Sénégalais yi joxuñu leen sponsor yi, mooy parrainage. Amu leen sponsor, kenn dimbaliwu leen, da ngeen a perte. Nit ñi dañuy dem élection, peuple bi ñoo bëgg a dem élection. Waaw, ñetti nit yi nekk PDS ñoom ñooy inclusif. Léegi ñoom bu ñu bokkul daal inclusif amul. Inclusif am na parce que doo leen peuple bi dañuy dem élection Xalifa. Dañuy fontoo rek.
Mais ci benn aspect wala ci benn côté.